Touba sukuran taaba هلا يختفي بالاختابة ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالاختابة إن شاء جل وفي الاثنين.
Di yeesluwaat ci loolu, parce que fii ñu toll, loolu nga xam ni moom la wane, jàngat biñ ciy jàngat rekk mooy gëm Yàlla rekk a am solo, wóolu Yàlla rekk a am solo, doyloo Yàlla rekk a am solo. Loolu la ñu wan la mu dund lépp, wéttulowul kenn ku dul Yàlla. Moo tax Yàlla defal ko lu mu mayul kenn. Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem. Suñu taxawaay fii nag bokk ak yéen loolu la, sant Yàlla. Képp kuy jullit rekk ku fi taxaw sa njariñ la, parce que Yàlla dana la boole ca yool ga ak yiw ga nga xam ne defal na ko suñu maam. Ñu di leen nag ndokkeel, di leen féliciter ci ni nga xam ni moom ngeen di ko taxawoo, yéen ñi wuutu léegi seeni wayjur yu tedd yu sell yu yoroon lii. Ni ngeen koy defee rafet na, ni ngeen koy rafet defee jekk na, ni ngeen koy defee amal na askan wi njëriñ. Moo tax ñu ñëw pour di leen ndokkeel ci loolu, mais surtout di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla matal lépp ba yéen a jéeg yaakaar gépp Yàlla matal ko. En tout cas bég nañu trop. Yow nag dañ laa féliciter comme d'habitude, comme ni ma wax, comme président commission d'organisation bi, nekk nga homme orchestre boo xam ni macha Allah, at édition bu ñëw rek dàq ba ca des. Yàlla na Yàlla mottali loolu, saxal la yaakaar ak yéene gi say waajur ak say kilifa am ci yow, Yàlla gën ko dëgëral, boole ci sa commission bi yëpp. Ñoo ngi ànd ak nag suñu délégation bi, madame le maire Soham Wardini, muy maire Dakar, ñoom Barthélemy, ñoom Moussa Tine, ana sama maire, ah voilà, le maire de Ndoulo, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom Badara Baro, bëgguma lim, mais ñun ñëpp daal ñoo ànd rot si fii pour barkeelu si, boole ci ñiy ñaan. Li dalal xel nag mooy waxtu wi ngeen nangoo defe ko mu am tiit ak njàqare, ngeen wan nit ñi ni suñu wéeroo ci Yàlla, Yàlla mën nañu lafal, musal ñu ci lépp lu ñuy ragal. Yàlla na ko Yàlla def. En tout cas li ci nit ñi di ragal ak a tiit, Yàlla bu ko ci kenn gis. Loolu daal moo doon solo tànk yi: ziyaar, ñaan, ñaanlu, parce que suñ la ñaanalee Yàlla may la ndam, ñu sàkku ñaanit ci yow pour que ku nekk ci ñun ca la nga soxla ak la ngay def nga ñaanal ñu Yàlla matal ñu ko. Ñoo ngi lay gërëm di la sant, Mbàkke.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi delloo am nuyoo bu baax di Sëriñ Khalifa Sall ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, di leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ñëw gi ngeen fi ñëw tey te yàgg koo def, di ko rafetlu bu baax a baax itam, ndax xam nañ kóllëre gi nga xam ne am nga ko ci dëkk bi te di ko sàmm bu baax a baax. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax loo daa def la, Yàlla def ren ji nga defaat ko. Di fetli itam bu baax suñu diggante ak yow, ndax xam nañ sa cofeel ci ñun, xam sa jàpp, xam nañ sa baax, te loolu dara ëpp ko solo ci doomu aadama, te ñu ngi ànd ak ñëpp itam loolu lañ lay seereel. Kon nag ñu ngi fetli diggante bu baax a baax, ndax kóllëre Alxuraan dafa wax ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uulan. Deneen sàmm kóllëre, ndax kóllëre dañ koy sàmm. Sëriñ Tuubaa rek daa jàngale woon ni ñuy jàppee kóllëre. Dafa waxoon ne ni may jàppee kóllëre mooy bu jàppee ma jàpp, bu bàyyee ma jàpp. Loolu rek mooy li am solo ci diggante, ndax ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd te Yàlla tax, waaye waruñoo ànd ngir àdduna Waruñoo ànd ngir jamono, ndax Sëriñ Tuubaa daan wax ne bépp ànd boo xam ne Yàlla rek a tax, mujj ga alhamdulilah moo ci mujj. Waaye bépp wa kullu suhba bi ghayrillahi nag, bépp ànd boo xam ne Yàlla taxut, axiruhu inna lillahi moo ci mujj. Moo tax daa wax ne ñaar buñ dee ànd nañ ànd te Yàlla tax, ndax bu fekkee dañuy ànd te àdduna tax, nee na kenn kaay ndax moroom ja te bu jëkk ca des yeewu ànd ba jeex. Kon nag li am solo mooy ñëpp ñuy ànd rek nañ ànd te Yàlla tax. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi ngi àndal ñëpp, te kenn ku ci ne itam di wóllëre ñu xam ci moom lu baax. Ñu ko tàmbalee ci maire Soham Wardini ñi nga xam ne mën naa ne ci dëkk bi la dëkk, ndax taalibe la te am na fi sax kër ci biir dëkk bi, kon moo mbokkam yi mu ko seqal. Di nuyu Badara Baro mi nga xam ne moom itam ni mu fi demee ñëpp xam nañ ko. Di nuyu Barthélémy Dias mi nga xam ne sa digg ak moom ñëpp xam nañ ko. Ba ci Moussa Tine mi nga xam ne moom sama kilifa Sëriñ Cheikh xaritu benn bakkanam ak mboolem ñu ci des ñëpp daal. Ku ma ci tudd itam bu ma la tuddee rek yóbbaale na ñëpp. Di la sant bu baax, di la gërëm, ndax nit ku baax loo ko mos a defal ci lu baax rek waru ko fàtte. Te bi mu fi nekkee itam lu baax li nga daa jëflante ñun fàttewuñ ko te duñ ko fàtte. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom mi taxaw nga di ko def ak Serigne Touba, Yàlla na la fayal boppam. Ñu ngi sàmm diggante boobu bu baax, di ko jàpp, di ko yeesal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.